منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا. بسم الإله الذي القرآن قد نزل. منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا. بسم الإله الذي القرآن قد نزل. منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا. سبحان ربي الكريم جاد لي كلاما يا ملازم قرآنا هداه جلا. من كان لله كان الله جل له، ومن تواصل بالماء له قبلا. الله صل بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء. لله قد تبت أيضا وهو يغفر لي ذنبي ويستر عيبي بالذي فضلا. لو خطابي وتأتيني إجابته دنيا وأخرى ولا أقيمي بدلا. حبيب ربي يا رب لا ودافني برسول الله كل بلاء. يا كاظم يا رحمن كوني في دنياي عبدا خديما قد هواني على لجد بالوسائل لا سما أداما ودافني ندى الوافد الهلال. وللبرايا وسور ما أبدا من خير ما الخفي الوافد الخجلا. كل عني سروات كل الغيور من ودافني خزي والأقدار والوجلا. ملك يميني وقلبي ما أكون به الباري جودا وفيدا وفي الكسلا. إلى الجميع الذي يكون لي أبدا عونا على كل ما جدرته أملا. نزف جنابي عن الأناس جملتها ولتكفني كل شيء يوجب الخلل. نزف جنابي عن الأناس جملتها ولتكفني كل شيء يوجب الخلل. أنا رحيم ربي أجاب برحمتي يوم القيامة بولاقي أملا. يا بجاه رسول الله سيدنا ألا وثب يوما يكسب السللا. رجوت فما قطاه أليم إلى سعيد بما الخير من بذلا. حميدك اليوم يا من لا شريك له فكملا به مثل الملاك ملا. يا رب صل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى عقلا. محمد بجميع الآل وارتبيه عن بي ولتتم لي عندك النزلا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Barke Maawul Xayaat. Ñoo ngi tàmbali suñuy kàddu ci santaat bu baax a baax a baax sëriñ bi Mbàkke. Ñu ngi leen di dolli di santati bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant Maawul Xayaat, di ñaan sa borom maa suñu sayel ci Maawul Xayaat ci barke Maawul Xayaat, di ñaanaat suñu borom maa suñu sayel ci Maawul Xayaat ci barke Maawul Xayaat, doole ñaan sa borom maa suñu sayel ci Maawul Xayaat ci barke Maawul Xayaat. Mbàkke, ñoo ngi tuub ci kàddu yi ñuy yëkkati ci jotaay bii, ndax waruñu fi, suñuy kilifa rekk fi nekk. Te sëñ Omar ginnaaw day jël kàddu, damay jàpp ne ay kàddu mën nañoo yóbbaale ñun ñëpp, ndax jamono ju ne néewal ay wax moom da ciy gën raw jamono ji. Dama jàpp ne jamono ji dootul jamonoy wax. Mbàkke, li waroon naa wax yëpp jara wax, wax nga ko, jëf rekk a des. Ñoom ñaan Yàlla nag mu dëgëral suñu pas-pas, yee suñu yitte, dimbale ñu ba li ngeen di wax ñu koy dégg ba mën koo joxe, ndax mu ne su fee waxati lépp loo xam ne waxuñu ko woon. Li wér mooy suñu xol yi yéen ci fees dell, ñaanatuñu leneen am ci place dut yéen. Ñoo ngi leen di ñaan Mbàkke, lépp lu doon lu dut yéen na dañ ci suñu xol ba set wecc, suñu yitte doon seen yitte kepp, suñu bëgg doon li ngeen bëgg kepp, li ngeen ciy tere Yàlla bu ñu ci kenn gis. Dana jafe lool waaye mën ngeen ko. Mbàkke, lu ngeen bëgg suñu mën naa ne ñoo ngi leen koy ñaan ci barke bés bu sell bi, ñu leen koy ñaan ci barke seen jëmm ju sell ji. Di leen ñaan Mbàkke ngeen dimbali ñu, téyel ñu seen bopp. Ñoo ngi leen di ñaan balay sa ngeen dimbali ñu, téyel ñu seen bopp. Ñoo ngi dellu di leen ñaanaat la Sëriñ Saaliw dige woon, ñaanoon nañ leen fi ba ngeen dig ñu ne defal ngeen ñu ko. Mooy Mbàkke, dañ koy baamuwaat, bu ngeen ñu jiitoo ñoo ngi sàkku ngir jëmmi Sëriñ Saaliw Mbàkke ngeen taxaw xaar ñu. Bu ñu leen jiitoo ngeen topp suñu ginnaaw te jiital ñu, waaye bu ñu tàggoo mukk. Ñoo ngi leen di ñaan Mbàkke bu ñu tàggoo mukk. Kàddu yi nag foofu lañ koy daanelee, ndax sëñ Omar mën nañoo yóbbaale ci lépp loo xam ne rek bëggoon nañ koo wax, waaye daal ñoo ngi yeesalaat suñu jébbal, di tuubaat bu wér, di jéggaluwaat ci mbooleem rëcc rëcc yu ñu jéggi. Di leen ñaan Mbàkke ngeen ñaanal ñu saa borom subhaanahu wa taala lépp lu ñu mën a def, lu ñu mës a def ci rëcc jiitu bés bii, mu faral ñu ko ba mu set wecc. Ci bés bii suñu jébbal ñu yeesal ko, te li jëm suñu kanam suñu cër yëpp lott ci def lenn lu saa borom gërëmatul. Ngeen ñaanal ñu Mbàkke ci li nekk suñu kanam, suñu borom xiirtal suñuy cër ci sax ci def lu mu gërëm. Mën ngeen ko, te bu leen soobee mu am. Ñu leen di ñaan Mbàkke ngeen ñaanal ñu ko. Foofu laay wàccee samay kàddu. Ñoo ngi leen di tuubalaatee di jéggalu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Barke Maawul Xayaat. Baay, ñoo ngi lay sant. Doom mooy waxtaan ak baayam. Ñoo ngi lay sant bu wér, di la masawu coono nag si voyage bi nga jógee. Namoon nañ la lool nag, sa njabootu bopp gi namoon nañ la lool, muy bàyyi Maawul Xayaat yi. Cant gi nag làmb na fépp, ku ko xool gis ko, koo làmb daj ko. Ñaanal ñu te dénk ñu, te nga taal làmp yi. Bàyyi Maawul Xayaat yi nee nañ nga taal làmp yi te téye contact bi. Xaalis lañ bëgg, dañoo soxla xaalis, ay milliardaire. Kër gi fii li fi ne ñun ñoo ko war a jëmmal di ko doxal, duñ ci xaar kenn. Toole la fa ne, brique, ciment, fer, ñun ñoo ko war a financer. Naal yaa ngi nii suñu kanam, noppi na. Jox ñu xaalis, am nga ko, mën nga ko. Dañoo sonn, ñii ñi ngi jaay ngooñ, ñi ngi ñëw cag-cag, ñii ñi ngi def leneen. Di nga woote ne kenn du ñëw parce que dañu amul, dañoo sonn. Jox ñu xaalis, loolu lañ bëgg. Bàyyi, jox ñu, am nga ko, mën nga ko. Ñeneen ñi ko yor dañ koy yàq rek, lambe yeeg baye yeeg ndaye la yeeg sponsor. Jox ñu ko, te xaalis lañ bëgg. Gu fan guddoog gàtt fanoo yooyu yëpp baax na, am nañu xaalis rek.
Man nag sama cant gi sama cant bopp la. Doo may waxtaan ak baayam. Bàyyi li nga ma defal yéeme na. 2001 ba léegi yaa ngi wax, musuma daan naa ko, dama ko daan naa ko gëm nag, mais musuma ko weddi. Sa wax ma musuma ko sig saak, waaye dama ko mës a jëfe. Waaye ba procureur waxee laa tegu si raa bi. Maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi jàng alxuraan, maa ngi naafile amas. Waaw, kon loolu noonu dama lay sant la gërëm. Waaw, li nga ma defal nag muy ak mbég, ma damay bég rek. Waaw, damay bég rek, damay bég, damay dox sa xol di waxtu, damay ree rek, lu waay def bég. Te yaa ma ko waxoon fii si kër gi, sëñ Maodo, nga man la bàyyi nga ne ma del bég di ree ba Jannatul Firdawsi. Waaw, man fa laa ne. Moo tax démb ba may ñëw di siyaar Papa Diop taxaw sama kanam, dama ko naroon mbéj, waaye mbég bi moo tax ma bàyyi mu sedd. Man nuyu la rek laa am, aw ma leneen lu dul loolu. Te man duma ko ñuy téye, li fi nekk lépp nag yaa ko def. Waaye daal bàyyi maal xëy ne nee nañ xaalis cant ren gi xaalis la laaj. Am nga ko, mën nga ko, jox ñu ko. Man moom déwén moom damay sanc. Waaw, damay sanc de, te damay rey gëlëm. Waaw, damay sanc de, wax naa ko sëñ bi léegi. Waaw, daanaka si ani Seex Sëy kirti ndig yëpp jënd naa ko ak zeng yi, damay sanc. Waaw, Seex Sëy ngi nii, anamu am na wala amul? Non, ma damay wax li am. Man du ma fi nekk daan nangam nangam. Man sama bàyyi toog lépp mi ngi ci loxoom. Waaw, lii laa amoon daal li ma la siy wax. Sadaqallaahul azim. Noo jox ko Seex Sëy, noo jox ko Seex Sëy mu téye ko. Voilà. Résidence nag laay samp man, résidence, résidence. Waaw, plan bi soxna Ndeye Kébé jox naa ko, mi ngi koy tracé. Dinaa defar benn néeg, Alaaji góor yi defar benn néeg, yow salle bi yaa koy liggéey. Déet, man li may wax moo ne Ndeye Kébé moom moo ngi koy tracé. Waaw, Cheikh Bass mooy collecté, soxna yi nag ñooy àggale finition yi. Waaw, lépp daaw moom déwén damay sanc moom, incha allahu rabbi, rey gëlëm. Waaw, ku bëggul xaalis nag waxal, ñun xaalis lañ soxla. Sant yeeg balaay saag yooyu baax na, ñaanal ñu, dénk ñu, te nañuy ñëw si liggéey bi, nañuy ñëw si liggéey bi. Bés yi mel nii bu ñëwee ñëpp ay tuuru, waaye boo wootee ay menee ba sax dañ koy jël. Kon nag nañuy ñëw si liggéey bi, ñu xam ne léegi liggéey bi fa la lépp di sottee. Man fa laa ne, sadaqalaahul azim. Xam nga ne changé naa, maa ngi lakk arab, maa ngi lakk lii. Jërëjëf Baye.
Bismillah. Barkeb Maawul Xayaat, barkeb Maawul Xayaat, barkeb Maawul Xayaat. Ñoo ngi tàmbale suñuy kàddu, Mbàkke, ci di la tuubal mbooleem suñuy rëcc-rëcc ci suñuy pas-pas, ci suñuy kàddu ak ci suñuy jëf. Bépp saa boo xam ne suñu xol mos na la ko moy, ñu ngi la koy tuubal. Ndax kat ab murit ab xolam warut di mooy ab sëriñam. Kon ñi ngi lay tuubal bu baax a baax a baax. Di ñaan nag, xam naa balaa may sori ci kàddu yi, ndax dañoo amoon yéene jataay bi suñ mag ñi ci dëkk bi di ko fekke, ba tax dañ doon sàkku suñ ko mënan di am waxtu woo xam ne saa bu cant gi dikkatee suñu yaay yi ñoom ñépp danañ ko mën di teewe. Ndax cant gi ni muy tëddee ñu ci bari ak léegi li ma am ku ma doon fàttali démb naa ma fi mu nekkat ak màggal ngeen yor, maanaam ni màggal gi bindoo rek la bindoo, ndax kër yi fees nañ fees goo xamante ne nii ak liggéey fa nekk bari na bari goo xam ne daanaka ni sax dajale mbooloo yi fi mu ne waxtu wi day xaw a kii, ndax kenn ku nekk boo sañan ñi jóg sant la si la ci bés bi, boo sañan dana xewlu, dara du leen manqué. Ba moo waral léeg-léeg xañ na dajaloo ci guddi gi sax mën a xaw a indi tuuti ay kii. Moo tax nag ñu doon sàkku bés boo xamante ni saa bu jotatee danañ ko mën a ànd ak suñu yaay yi, ndax dañ di jàmbaar lool ci liggéey bi. Te léegi liggéey bi dafa dem ba yëmatul rek ci suñu yaay yi nga xam ne ñoo féete manaaru, waaye dafa dem ba ca waa njàmb léegi tëral nañ seen kuréel ak bopp goo xam ne ñoom soxna yu mag ya fa dëkk Ña ngay def léegi di dajale seeni 20 di ko tëj ci pot ngir waajale ko cant gi. Ña nekk tuube tamit bu kuure, soxna yooyu yépp ñenn ñu ci nekk ña ngay fexe dajale seenu ñaq di ko waajale cant gi. Ñu bëgg nag ñu doon sàkku ci sa jëmm ji bés bi su jotatee, ndax kat ziyaarab murit cib sëriñam dañ ne àjjana li muy màgg ka kawe yépp, waa àjjana saa bu ñu jàkkaarloo xar kanamu suñ borom subhaanahu wa taala dafay mel ni dugguñu woon àjjana, ndax danañ ci jële mbégte mu rëy. Ñun nag bis bii ñuy jàkkaarloog yow dafa mel ni bis bi ñuy jàkkaarloog sunu borom subhaanahu wa taala, nekk ci kaw suuf waaye am occasion waxtu wu ne jàkkaarloog suñu borom. Moo tax nag jàkkaarloo boobu saa buñ ko amee dañuy am yéene fësal ca lool sunu cofeel ci suñu digganteeg Yàlla, ndax kat suñu cofeel suñ digganteeg suñu borom mooy suñu cofeel suñ digganteeg yow. Bu dëgëree rek suñ cofeel suñ digganteeg Yàlla wér na. Kon loolu lañ doon jiital. Di la tuubal nag ci lépp loo xam ne ay teggin la te sàmmontewuñu ak moom, ndax teggin dafa sew te murit la koy jariñ ay teggin da caa bokk, wala sax mën nañ ne lay tax mu jariñu dëgg ci ab sëriñam moo di ay teggin. Kon maa ngi wax ci turu mboolem diwaan yépp, waaye rawatina waa Manaarul Huda, lépp loo xam ne mos nañ koo jaayanteeg yow te jaayante googee day am ci lenn loo xam ne ci suñu xol ak sikk am na ca, wala ay teggin amu ca, wala am ndes am na ca, ña ngi la koy tuubal te ci ñaan nga jéggal nu ca ña nga toll, te bañ noo topp ci suñu doyadi ak suñu ñàkk solo ak suñu ñàkk xam. Ndax kat Sëriñ Mbay wax na ko léegi, fii li fi nekk umpulee fi nekk, waaye kenn bañu ko. Li may wax nag ak cant, sant day bu mën na weesu sant, danañ yëkkati beneen baat bu gën a rëy cant suñ diggante ak sa jëmm. Man di wax dëgg Yàlla, daaj bi mbokki taalibe yi daaj léegi am na fu ma yóbbuwaat fu sore sore. Keroog ba nga toogee ca kàdd ga fële, nga xam ne xet ga fa doon gilli rek maara day si, ndax ku xam dëkki àll yi xam ne wanag bari fi woon, ay wanag nii bariwu fi woon. Kàdd gi ñu toogoon noonu, waxuma tàngaay wi ak yiy ruuse ci kàdd gi, waaye xet gi doon gilli di jóge ci kàdd gi di ñëw neexutun. Ngeen toog fa yor seenub téere, mooy bi ñuy gas fondation daara ji. Keroog bañ fa déparé, daaj bii la mbokki taalibe yi daaj wuti kër Baay Ousmane Ndiaye, ñu fekk ko ca néegam, nga wax ko wax ju rëy ja nga ko waxoon. Mën naa ne xañ na tey mag ñooñee, Yàlla na suñ borom yokk seeni leer, waaye fii ñu toog tey daa mel ni sax kenn ci ñoom desu fi. Astaxfirullah, bu dul Baay Majaañ, waaye ñoom ñi ci des ñépp wuy ji nañu suñu borom. Kon keroog bis boobee bi ñuy teg xeeru daara ji, nga toog fii ci penku Manaarul Huda di wax la ngay wax, yaakaar naa ku dugg ci vidéo yi léegi di nga ko dégg. Xel moom mënu ko nu nangu. Dëgg Yàlla, xaj na nag la nga daan wax naan soxna Astu daa ndax murit moom gëmmu te gëm, waaye loolu moom gëmmu te gëm rekk ko mën a nangu. Waaw, gëm te gëmm, waaye gëm te gëmm rekk ko mën a nangu, waaye cim xel dong moom, dangay nuppi rek. Waaye keroog ba nga toogee ci ndànd foy goo xam ne maanaam micro bi li muy jël sax ngelaw laa ngi koy, ngelaw laa ngi wal fi fépp di àll. Ñuy fondation loo xamante ne nii ña koy fondation fañ taxaw ak seen diggante ak dëkk ba, yaa ngay seen bayal bi ay sàq fi dox. Su ñu demaatee tey toog ba barab boobee tey suñ borom def fi lii, Yàlla barkeel na seenub liggéey. La nga daan wax naan kat Sëriñ Tuubaa kéemaan jaruta nit li ci sëriñ bi, waaye ku xool dëkkam bi rek gis li ko suñ borom defal. Wallaahil azim, billaahi, dama ànd ak waa université ñu jóge ca daara jee, man awma dara, du ma ne am naa, du sama kër, ndax man waaw ca daara je rek ñu dox jëm si fii. Ñu ne barab bii de ku fi ñëw xam ne barab bu Yàlla barkeel la. Waaw, waaw. Kon sab liggéey lu suñ borom barkeel la. Sant gi nag dafa bari ci anam yoo xamante ni goo ci tudd am loo bàyyi. Ndax kat Yàlla mënoon nañoo nattu ñu ànd ak yow, te ba tey dañuy wéy di ñibbi ci sunuy sàkket, te du tee ñu am Yàlla. Yàlla mënoon nañoo nattu dañuy ànd ak yow, te du tee, du tax ñu ami njël. Maanaam ku ci dem sa kër cin loo teg da lay të, du tee ñu am Yàlla. Waaye nag la woon démb ak lépp mi ngi fi, waaye tey suñ borom siggil nañu, sagal nañu ci sa jëmm ji. Kon lu ñu wax ci cant jëmale ko ci yow rek, am na lu ñu bàyyi. Mënuñu ko sax nag, wax dëgg Yàlla. Xanaa kay la sëñ Sambay doon wax rek, bu nu jaayan lépp lu ñu am, bu nu milaasan suñu bopp, milaas suñuy waajur, milaas ku ñu suñuy jege ñaale, du tax mukk ñu dox sa, ñu jot sa xaq. Siggil nga ñu, sagal nga ñu, taaral nga ñu, def nga ñu ni ay nit, ay dëgg dëgg doomu aadama. Boole nga ñu ci société bi, boole nga ñu ci société ba pare, boole ñu ci société bi jariñ, waaye boole woo ñu ci société bi lor. Barki démb dañoo toog fee di waxtaan, am ci ñoo xam ne mbégte, ñu ngi doon wax seen mbégte, waaye ma ne leen, ah, fii dey li sëriñ bi wax rek, tawféex suñu boroom rek moo fi yegsi. Kon Mbàkke, sant nañ la bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ñaan suñu boroom guddal saw fan, ñoo ngi ñaan suñu boroom wéral say cër, waaye ñu ngi ñaan suñu boroom doole la kàttan. Xam ne kat li ngay wax du loo xamante ne ku ko làmb daj la de, maanaam ku ko làmb teg ci sa loxo. Ndax ànd ak loolu lépp, xewle àdduna yépp, dalal nga suñuy xol. Ndax lay nëxal xol mooy kiñaan. Kiñaan rek dafa doy sëkk sëkk ci metit, ci mit lu mitti. Waaye amuñu ci doomu aadama buy man di dox ci kaw suuf, lu la Yàlla sédd neex nañu, lu la Yàlla xañ tiis wa nga ca am ñoo koy bokk ak yow. Kon ñu ngi lay féddliwaat sunu jaayante, di la féddliwaat, xam ne kat doye di nañ, xeebu nañ, lottu nañ, bëgg nañ, waaye xamuñu de. Tasuuf xamuñu ko de. Yoonu Yàlla wa gaaya doon sóobu, mag ñi àndoon ak ku baax ka, dañoo jàngan ba xam lan mooy sëriñ bu matub sëriñ, ñu xam xàq ya ñu ànd ak moom, ñu ànd kook moom. Ñun nag Yàlla daa dogal sax nag far yaa ñu xamal ne sëriñ bu mat am na, teg nu ca yoon wa nag ñu cay dox. Kon luñ ci xam rek yaa ñu ko xamal. Waaye nag ànd ak suñu doyadi, ànd ak suñu lot, ànd ak suñu xeebu, ànd ak loolu lépp, suñu xol yi yow rekk la bëgg. Kon nag la Sëriñ Tuubaa doon wax laa lay jottali. Lu ñu xeebu, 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 lu ñu doyadi, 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 nañ lay bëgg rek. Nañ ñaan suñu borom cofeel lam gi nga xamante ne moo koy sëmbërtal ci xol bu ko soob, Yàlla na wàcce ak cofeelam ci suñuy xol. Man de sëñ Maodo, li nga ñaan baax na lool, waaye man de lii laay sàkku: cofeel ak gu mat sëkk suñ digganteeg sa jëmm, goo xamante ne du ànd ak benn déng-déng, waaye bëgg la rek te Daani ila matxi. Waaw, mi ngoog, man na xam naa ne arab ba lottu naa ca, waaye waaw kay, waaye daal nañ la bëgg te jëm Yàlla rek tax, ndax nag lépp ci cofeel la nekk, ndax cofeel bu dëgëree rek pas-pas du déng déng. Kon nag sant nañ la, gërëm la Mbàkke, sant nañ la, gërëm nañ la, sant nañ la, gërëm nañ la. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Cheikh. Sëriñ bi nee na wax ji mat na sëkk de. Nee na lépp it ferenkulaay na. Lu waay ëmb ci xolam daal te bëgg ko, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, musal ñi ci ndog yi, ci pàkk yi, ci musiba yi ak ci balaa yi. Waaye lu waay ngoor yéene ko, Yàlla na ko Yàlla gàttandu ak lu kawe njortam, ba mu jëf lu kawe njortam, dund lu kawe njortam ci jëmmi Yàlla ji, ci leeru Yàlla ji, ci mbaaxam ak yërmandeem. Mu defar ñu bañ weesa yàq, mu làq ñu fu yàq yeggut, te defal ñu mujj gu rafet. Jërëjëf Mbàkke.